Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nii le 8 mai 2021, ñu ngi nii fii ci pont wu Sedima bi. Ñu ngi xool penk bi, jant bi wax fu muy fenkee. Léegi nag tey la 8 mai 2021, te ñu ngi ci 6 heures 58. Léegi nag fi jant bi fenkee fii moom laa bëgg a xam par rapport calendrier yi. Dañoo wax ni mi ngi war a fenk tey 6 heures 46. Waaw, 6 heures 46 lañ joxe. Léegi nag man maa ngi nii jàkkaarloo penk bi di xool. Démb 46 la ñu waxoon, ma gis mu fenkee Caajaay 56, 46 et 56. Tey nag maa ngi nii Dakar ci pont Sedima. Waaw kay, gis ngeen ko, ma ngi ne di commencé fenk. Gis ngeen ko, mi ngi commencé fenk noonu. Gis ngeen ko, gis ngeen ko noonu de, mi ngi noonu cet li. Naa ni du leeragum bu baax, waaye boo leen xoolee dañ ko gis. Mooy loolu ngeen seen noonu ci kaw, lu mel lu xonq lii, case bu xonq boobu moo nekk noonu. Mi ngi fenk nii 59 fii ci Dakar, 59. Gis ngeen ko noonu muy jëkk dem. Léegi nag bu ñu la waxee nag ci daayira ufuq bi la génnee ba egsi foofa. Ah, mi ngoog, ñun daal mi ngi nii fenk, ñu koy doog gis bët. Cat laa ngi noonu di jóg génn, génnagul ba jeex sax, génnagul ba jeex sax. Boo xoolee noonu ci kaw kii bi da nga koy gis noonu. Yaa ngi koy gis noonu ci kaw case bu vert, case bu rouge boobu, case bu xonq boobu. Gis ngeen ko, mi ngi gën a leer, mi ngi gën a leer. Waaw, gis ngeen mi ngi gën a leer. Léegi nag ndax dafa newoon ci biir ba tolloog fii muy doog tollool doog a fenk, wala lii mooy fenk teem, mi ngoog. Waaye daal ñoom 46 la ñu waxoon, instant yi ñu ngi ci, mën nga ni ñu ngi ci 7 heures. Waaw, kon 59, 58 ci laa commencé gis. Bi may ko doog gis sax daanaka mooy 59. Kon mi ngi nii te ñu ngi ci 8 mai 2021. Gis ngeen ko. Léegi nag bu fekkee dañ la wax fenk, jant bi day fenk heure tel, ñu xool heure boobu gis ñu jant bi, looy luy atteem? Dañuy wax ni ñoom jant baa ngi ci biir, yéen a ko gisul wala? Ah, ñun ñuy basé wu ci fenk te jant booy julli yow te yéen tamit ñu la maanaam hadis yi ni bu jant fenkee ci nga war a dagg sa julli, kenn warut a julli ci jant bu fenk. Léegi bu fekkee yow jant bi génnagul, am fële kii bu la wax ni la jant bi fenk na, génn na pare, mën ngaa julli. Wala ngay julli fajar, jant bi fenkagul, falaki bi ñu la jant bi fenk na, da nga koo gisul rek waaye fenk na bu yàgg. Léegi boobaa est-ce que sa fajar jeex na, da nga war a fay wala waroo fay? Wala nga gis jant bi nii muy fenk, falaki bi ñu la esseegul de, fenkagul de, li nga gis nii du jant, boobaa it da nga war a julli sa fajar? Wala boobaa fajar gi moom da ngay jàpp ni maanaam faat na la, yow nga jàpp ni fajar gis nga si jant moom daal mi ngi noonu. Bu fekkee daal gis nañ jant bi mu génn nii, boo doon julli aay nañ la nga julli. Loolu la islam jàngale. Bu jant bi génn aay nañ la ngay julli ci jant bi fenk, li fekk fenkul ba jeex tàkk. Léegi instant yi comme nii muy def ni, li fekk génnul ba jeex tàkk aay nañ julli. Heure bi bu fajar gi fenk ci la waxtu fajar ji yem, ci la waxtu suba yem. Loo julliwaat ginnaaw bi da nga koo fay. Waaw, waaye nag fajar waxtoom jeex na. Léegi nag fa la kii bu la waxee ni la maanaam jant bi heure tel lay fenk, heure boobu gisoo jant yow, est-ce que yow bu julli jotee da ngay julli wala da ngay bañ julli? Boo yeewoo heure boobu gis jant gisoo ko, da ngay boo jullee da ngaa fay wala julli gi da nga ko julli ci waxtu wa? Loolu mooy àtte bi. Instant yi daal jant baa ngi noonu, leer na. Kon nag ñu ngi dolli ci yitte yi. Li mooy ñu ngi ci 7 heures 2. Yal nañu Yàlla def may jàmm ak tawfeex. Yi ñuy topp nii jubluñ cee weddi kenn wala daaneel kenn wala kii kenn, waaye ay borom xam-xam ñoo bind wax, publier ko. Ñu nekk ay ndaw am droit yi vérifier, ndax étudiant bu jàngkat bu ñu la waxee nangam am nga droit vérifier. Boo vérifier gis loolu exact ñëw, boo gisul it am nga droit ñëw laajaat lu tax gisuma ko, loolu moo tax amul. Ah, explication yi ci lay leere. Man daal maa ngi posé ay acte, maa ngi génnee ay mbir di wane, maa ngi leen di wan yoo xam ne maa ko gis, di ko filmer, di leen ko wan. Léegi nag maa ngi déglu justification yi ak it ñi nga xam ne ay astronomie la, Ñu leeral ñu ni mu demee daal. Waaye heure bi ñu waxoon fenkul, heure bi muy fenk ñu mën koo teg bët mi ngi nii, mooy 6h59 ba 58 59. Kon nag léegi luy àtte loola sharia?